Jazakumullah xayran cheikhana wa jaala darsa fi mizaani xasanaatikum wa taqabbala minkum. Kii dafay laaj, nee na dafa am bis ñu doon rob seenub néew, nee na am ñu tàmbali yëkkati seen kàddu di sikar ci kaw, am ku jël kàddu daldi wax ne lii du sunna, coow li daldi fay bari ba xuloo mujj cee am. Nee na muy laaj bu fekkee dañuy rob néew boo xam ne ci ahlu sunna la bokkoon, waaye ña ko teewee ñoom sunna leerul ci ñoom, lan moo war a nekk taxawaay bi?
Alhamdulilah rabbil alamin. Léeg-léeg sax duñu wax ne ña ko teewe, waaye léeg-léeg ay bokkam ngay wax. Léeg-léeg ki ñuy denc ay bokkam ci boppam dafa am nuñ gisee nu bokkul ak ahlu sunna niñ gisee. Man jàpp naa ne situation yu mel noonu léeg-léeg muy am. Léeg-léeg nit ki di dund ci sunna ba génn àdduna, ay bokkam ñëw ne ko coqit yóbbu ko, dem yóbbu ko nañ bëgg a denc ñu denc ko noonu. Lu mel noonu ñu bari ci ahlu sunna danañ ko faral di metitlu, léeg-léeg sax werante di ci am. Léeg-léeg it am ñoo xam ne danañ ko bàyyeek ahlu sunna ñu denc ko, def lañ bëgg a def, waaye ñoom it dañuy bëgg a teew def lañ bëgg a def. Jàpp naa ne bu dee ci wàllu sharia, nit ki nga xam ne ab jullit la, ñi di ko denc, am na xaq ci jullit yi, jullit yi nga xam ne dañ koy fay xaqam boole ko ak di sàkku tuyaaba, ñi bokk ci ak julleem, ku ko mën itam nga bokk ci ab dencam. Ndax ci côté sharia su fekkee ne suñ koy denc daa am ay biddaa yu ñu fay def, dana dagan yow mi bokk ci ahlu sunna nga dem fekke ji loola? Ne ok, dana dagan nga dem fekke ji ko, waaye yow bul bokk ci biddaaya, ndax yow yaa ngi fay xaqi ki faatu, waaye yaa ngi sàkku tuyaaba ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la soññee woon. La ñuy def loola ñoom ñoo koy defal seen bopp, waaye du caage ni ki tëdd fii te doon ab sunnit moo ko bëgg, benn moom bëggu ko. Ñaareel ba loola doonut lu koy wàññi dara itam, ndax dundul woon ci biddaa. Ku taxaw fi wetam di def biddaa loola sa yëf la, waaye du yëfam. Loolu moo tax Ibnul Qayyim day nettali, nee na dama fekk ci masalay al imam Ahmad Ibnu Hanbal, mu ne nit ki nga xam ne dafa am aw xew, moo xam xew wi xooyu lu mu doon, ak céet la wala leneen, mu woola ci yow, waaye am na yuñ fay def su dul noona, maanaam ña nga fay tëgg, ña nga fay fecc, ña nga fay def yeneen ak yeneen. Bu la invité, nee na bu fekkee munoo soppi loola bul dem. Lii la imaam Ahmad wax. Waaye nee na mu ne su fekkee nit ki daa faatu, ñi koy rob ñi di fa def yoo xam ne dafa juuyoo ak njàngalem sharia, nee na loolu du tee na nga dem. Nee na du tee na nga dem bokk ca denc ba. Ibnul Qayyim nee na bi ma gisee masala mi ma xool xool mënumaa xam ñaar yi lu leen séparé. Nee na ma laaj cheikhuna cheikh al islam Ibnu Taymiya, moom la Ibnul Qayyim di laaj. Nee na bi ma ko laajee mu ne ma ñaar yi bokkuñu. Nit ki yor aw xewam di ci woote, kooku mooy responsable. Su la ci woo te ña ngi fay def lu bon te moom ci boppam dindiwu ko, kon xaqam jooji nga xam ne dafa amoon xaq ci nga wuy ji ko, xaqam jooju rot na. Ndax yonente bi moo ne woon ida duitum fa ajibu, kon xaqam la woon yow nga dem wuy ji ko, waaye ginnaaw lu dul noonaa nga fa te mënu koo soppi, nee na àqam rot na, amatul àq ci yow, toogal. Kii faatu nag nga war a dem bokk ci ab néewam, ñeneen ñëw di fa def leneen loo xam ne loola moom bëggu ko, xaqam du tax mu rot. Maanaam lu ñeneen di def du rotal àq jàmbur. Loolu moo tax àqam daf fay des. Kon yow dikkal nga bokk ci néew ba, jullee ko, ñaanal ko, defal ko lépp, te du la wàññi dara, moom itam du ko wàññi dara. Loolu mooy côté sharia bi. Mu des nag geneen wet goo xam ne léeg-léeg day dugg ci maslaa ak wàllu xam-xam. Yaa xi mbokk mi nga xam ne dafa dund ak yow, ngeen xam ne ab sunnit la, su fekkoon ne teeloon naa def ay dénkaaneem ca nam jaadoo, yëgal ko ay bokkam, yëgal ko ñeneen, fenn fu nekk mu bind joxe fa bañ xam ne kii lii la bëgg, loola jàpp naa ne bis bu génnee àdduna loola danañ ko nangoo wéyal. Su fekkee deful woon loola, waaye génn àdduna, ay bokkam maslaa nañ ba neen ah yaa ahlu sunna kat seen waaye ngoog na ngeen ko denc, waaye nag dañuy ñëw.
Ñi ñëw di ko denc ñoom itam lañ miinoon mooy saa bu ñu yëkkateem néew am na seeni yëf yi ñu yëkkati, ñu daal di yëkkati, bàyyi leen. Jarul xuloo, jarul werante, ndax place bi ci boppam du palaasu werante. Ñaareel ba, loolee ñuy yëkkati du lor néew bi nga xam ne moom lañ yor. Yow ci sa jëmmi bopp, yow mi gëm sunna di ko dund, yow du la lor. Te place ba nekkul palaasu xuloo, te it maslaak ñooñu sax, ndaxte lee Yàlla mën leen a woon doxalin wu rafet woo xam ne bu ëllëgee danañ ca mën a jële wenn seede soo xam ne dañuy wax ne ah, ñi ñuy tudde ahlu sunna de man fekk naa seenu row, waaye def nañ ko ci ak dal, defe nañ ko ci xeeti ñaan noo xam ne day ku ko fekkee ku nekk da nga xem même lu mel noona. Kon am na aw doxalin woo xam ne ci wàllu daawa la ak doxalin woo xam ne ci wàllu sharia la. Lépp lim lay jox mooy foofu du palaasu werante, du palaasu xëccoo. Même suñ ko jëloon yóbbu ko ne ko coqet sax dem denc ko ca nañuy doxaleeg yépp, loolu day wàññi dara ci sunna bi mu doon dund. Nun fii nekk nañ fi di dund ak mbokk moo xam ne dafa tuub, dund naag noonu lu ëpp 4 at, bokk ci waa Casamance. Yàlla dogal mu feebar faatu ci ay mbokkam te duñ ay jullit. Ñoom accepté wuñ, nanguwuñ ne daa tuub, ñu dem denc ko ci seen dencinu diine. Nekku na fa di xuloo. Bañ leen jotee wax ak ñoom ci téléphone, wax ñu ne ah déedéet, noonu moom moo xam tuub na wala tuub, waaye man nun fii lañ koy denc, te it sunu dencin lañ koy denc. Danoo jëfandikoo xam-xam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Najaasi ba mu faatoo, mu wóor ko ne duggoon na ci lislaam, nasaraan yi suul ko, nu mu def? Jullee ko salaatul xaayib. Noona lan def fii, danoo jullee Souleymane Mendy rahmatullahi alayhi salaatul xaayib fii ci masjidu jaami Abdullah ibn Mubarak, bàyyi ay bokkam ñu denc ko dencum nasaraan. Incha allah lam doon dund muy lislaam ak sunna dana ko gis fa boroom, du ko wàññi dara. Kon faaw ñu am fiq ci fànn googu, ñu xam ne mbir mi jarut werante, jarut xuloo. Li am solo mooy nit ki li muy dund fii ak lim gëm ak lam nekk, bu xasee génn àdduna ak fu ñu ko mën a dugal, lam doon liggéey moo ko fay fekk. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
Seen centre Darou Salam pour la médecine islamique traditionnelle nekk fii ci wetu kaas bi di faj faj bu dëppoo alquran ak sunna. Ci njiitalu Ibrahima Khalil ñaan ñoo leen doon may doon seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki dégg diine, mbokk yuy jàpp ci liggéey bi ci ay cotisation ak ay ndimbal, noo ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay ba tax dégg diine am ay matériel ba mën couvrir ay événement yu baree bari. Ndimbal yooyu ak cotisation yooyu ngeen koy jëmmal saa suñu yëkkatee projet jënd matériel, ngeen jàpp ci ñu am ko. Waaye itam tax na ba ñu équipé suñu studio à 75%. Tax na itam ba ñu mën assurer charge fixe yi lu jëm ci transport, connexion ak neexal yu ñuy teg ci loxoy ñiy jàpp ci liggéey bi. Ku topp liggéey bi 2021 ba léegi di nga gis ni amélioration yu baree bari am na ci. Liñ daan def benn fan wala ñaar ngir monter ko ba mu rafet jébbal leen ko, léegi moom la ñuy def en direct, ngeen di ko jot ci anam bu mu gën a rafetee. Waaye nag ump leen benn yoon ne liggéey bi lu muy gën a yaatu, moyens yi muy laaj gën a bari. Ba tax na noo ngi leen di ñaax bu baax a baax ci ngeen gën a jàpp ci liggéey bi, moo xam ci ay cotisation mensuelle wala ay don. Loolu moo tax ñu di leen tàllal loxo, ndax fu ñu toll di gën a dëgër, waaye itam mën a jot yeneen mbébét yi nekk ci sunu kanam. Ni dégg diine nekkee Ndakaaru di couvrir programme yu baree bari, ñu dem ba li ëpp ci région Sénégal yi mel noonu. Buntu yiw bi, képp koo xam ne bëgg na cee jàpp, mën nga yónnee say cotisation wala say don ci numéro 78 514 78 38. Nga mën ko yónnee ci Western Union, Ria, Wave wala Orange Money.